Xale ay gone soo daan ñëw këram di ko seet, man de sëñ Sam ay gone yu njoganiku, comme amul bëkk dëkk, ay gone yu njoganiku nga fay fekk. Dikk di ko man de sëñ bi laa soxla, nga gis xale bi daal di wiccax loxoom ca dab la, daal di ñëw traversé salle bi, ñëw ba daal di fëgg: "Bàyyi Sam, bàyyi Sam, bàyyi Sam." Lan laati def na dañ koy ñaan xaalis wala dañuy boole si? Am na ku lay seet, am na ku lay seet, nee ko mu toog ci salle bi, baa ngi ñëw. Xale boobu moo lay introduire.
Mas naa ànd ak benn waay di ko benn waay ni ma: "Man daal dama bëggoon nga yóbbu ma ci sëñ Sam, ndax États-Unis la mu fay ñëw lépp man dama koy seen rek, mais mënu ma koo gis." Ñu ngi fekk sëñ Sam ci kër gi, mi ngi foog xale yu ndaw yi. Ñu nuyu ko, mu dalal ñu, ñu toog waxtaan, waa ji jox ko lu muy wax, mu ñaanal ko. Bi ñu génnee, waa ji ni ma: "Kii may wax, kii nga ma woon du sëñ Sam." Ma ne ko: "Kii sëñ Sam la, dafa woyof rek, dafa woyofoon a woyof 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 ba li nekk ci moom bëggul woon nit ñi xam ko loolu nag."
Doon jëflanteeg doomu aadama yi ba nga xam ne mënuloo xàmmee kii mu jur ak ku mu jurut, ndaxte ku mës a siqal rek soo génnee da nga naan yow la gën a fonk. Léeg-léeg sax ñun ñu dégg ay nit yoo xam dañ naan am nañ ci seen waajur li yéen ngeen ci amul. Ma xam ne nam def leen doon ak ñoom rek la. Waaw, nekkoon nit koo xam ne su fekkoon ni dañoo génnee mbiru baatin, qualité humaine, nga xam ne Yàlla loolu rek la tagge woon yonent bi naka la alaa xuluqin azim. Sëñ bi amu ci woon ab dent, ndaxte nekk nañ HLM ay lu ëpp 10 at ak ñëpp ndëkkal ca, mosuñoo gis ni ab sëriñ la bu wone boppam. Ñu bari sax yaakaar nañ ne maanaam dara xamu ko, yaakaar nañ ne te amul sax benn martaba ci suñu borom, ndax ni même sànq dégg naa sëñ Ibra di ko wax naan da daan wax ni ku ci nekk fa nga yemale sa bopp ci man rek, foo yem ci man rek yaa fa yemale sa bopp. Noonu la daan doxe. Liñ naan muñ, musuma gis kenn ku mu mën tëkkale. Ñun am na loo xam ne si boppam dañ ko daan gis nit di ko jëf, nga xam ne dafa daan metti ci ñun, waaye su daan yëg ni yow mi naqare na la, su la xoolee dina la xool xool boo xam ne ngay xam ne yow sa yoon nekku ca, ci loolu mooy la ko gënal.
Lii nga xam ne këram gi ñëpp fi yem, doxandéem beeg ki fi dëkk ak kim jur ak kum jur ñëpp fi yem, ku fi dikk rek yaa kër gee yem, ndax loolu dañ ko doon ci seen baay.
Te it lu mu mën a mas a mën a defal boppam, kenn mas ko ko defal. Lu mu mën a mas a defal boppam, kenn masu ko defal. Sëñ Sam du laaj kenn dara, du defloo kenn dara. Su na lee jëlal lii defal ma fee, bayee boo nga xam ne suñu borom bi defal na la tawfiix.
Waaw, loolu moom, ndax koo xam ni doo xam lu mu bëgg, doo xam loo bañ, naqaram lépp nag ci yërmandeem ak jikkoom ju rafet rek. Waaw, du teg kenn soxla, comme ni mu ko waxee, mënumaa tegi, mënumaa gàntu.
Tëddee ca jëlëb ga, sëñ Sam tudd ci bunt bi. Li ma jëkk yéeme, bu mu ubbee bunt bi rek, tare alxuraan lay fanaane, tare alxuraan rek, tare alxuraan, tare alxuraan, man ba ma nelaw. Bu subaa mu dem ci liggéey, ma dem sama liggéey.
Nit ku bare la yërmande la woon, ku woyof la woon itam. Woyof moom daanaka rek mën naa ni la mooy ñaareelu turam. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan inni la ansa aw atanasa li astanna, daf ko daan def. Léeg-léeg dinaa fàtte wala may fàtte fàttelu ngir tëral yoon. Sëriñ Sam dana def loo xamante ni nii du pour moom, waaye ñi taxaw di ko xool, ndax iza zalla al aalimu zalla bi zillati al aalamu. Boroom xam-xam bu juumee dana njuumam googu dana ci yóbbaale ñu bare bare bare. Ba tax na loolu yëpp daf ci daan bàyyi xel. Yërmande gi kon moom foo ko takk weesu na ko, da nga koy sentir sax ci wax ji.
Fi mu nekk jël naa ne xalaatuma woon waxtaan, waaye yi ci sama bopp dafa bari, damaa bari problème. Sama xel sa newal ci li may wax, lu ngeen jéggal.
Da nga daal da ngay léeg-léeg sax nga dégg benn kasatam ci benn bandi muy wax, ñu di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, mu yàgg mu ne: "Ah, bu ngeen ma dimbale woon de, ndax man fi mu toll nii damaa xaw a sonn." Waaye teewul mu tontu laaj ba, keneen laajati, keneen laajati. Maanaam nit ñi daanaka dañoo jël ci moom loo xamante ni bii lu ëpp ci moom. Daana sonn coono boo xamante ni bii wax dëgg Yàlla dana ëpp sax kattanam, ngir rek xër ci gum xër ci bëgg a jariñ nit ñi.
Naaj rek dafa yitteel mbooloo mépp. Ñu ngi la koy ñaan la gàtt ñu nag, waaye nga dimbali ñu. Dañ ko yàgg a jaaxle nag léegi.
Accessibilité boobu yëpp li ko waral mooy li mu gàddu woon, responsabilité bu rëy bi mu yanu. Nee na nit dana yanoo masala fu sore, bëgg ku ko ci gindi, ñëw ba agsi ma tëju ko wala mu am jafe-jafe gis ma delloog masalaam, bu keroogee yow mal xiyaam bu layoog man dana ma yey. Moo tax daawul tànqam lu kenn.
Am na bis ku ñuy wax Ibrahima Mbaye, sëñ bi yoroon na ko ci yërmaande rek. Bis mu war leen a fay bourse, mu leen kaay leen wutali ma weccit. Ba ñuy bëgg a dem mu dab leen ni leen kaay leen ma yóbbu leen. Xam nga ku yër nit ba noppi taal sa oto topp ci ni ko kaay yóbbu am na fa ko yërëm. Nee na ñu dem ba jub essencerie bi mu taxaw, ñu laaj ko lan ngay taxaw, mu ne ah su ma duggee ci essencerie bi borom dana yaakaar damay jënd essence, ci jëndum essence weccit laay wax, ci booba dinaa tas yaakaaram.
Waay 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 waay, ku ko doon def na ko bàyyi, ku ko defagul woon bu ko def. Sàcc la de. Ab jullit waru la sàcc, ab murit nag taxul ñuy wax, kon murit waru la sàcc. Seet leen Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa rek ngeen bàyyi ko, te xam ne Yàlla mën na leen a wutal lu ko gën. Fay ko wàññiwul nit dara, ku bëgg a téléphoné li ngay làmb ci sa poos fay. Waaye waaye loolu jarul def loo xam ne du dëgg. Bàyyi leen loolu daal, baax na, araam na de, sàcc la.
Daa war nay wax it ndax ñi ngay bëgg a yóbbu ci Yàlla, da nga leen fi wàccal loo xam ne soo fi nekkee mu jariñ leen, soo demee it mu jariñ leen. Loolooy liggéeyal Yàlla. Daa war neex sama kaset yii, jamono ngi ñëw boo xam ni ku mu neex ak ku mu naqari moo fi cheikhu tarbiya, moo fi cheikhu tarqiya. Ñi koy déglu gis nga ni nu mel. Sama compagnie ngi fa leen Sëriñ Sam jële, wéeruñu de, waaye lu bon bon tànne nanu boobu su doon ay malade it wala malade yu xaw a tànne la ñuy doon.
Waaye charte ba mu leen di teg rek benn rek la, mu ne daan leen mbaa di ngeen ko enregistré. Bu ñu nee waaw rek mu ne kon baax na, danaa ñëw. Bu fekkoon ñeenti nit a fay nekk sax dana ñëw, ndax xam na ni waxul ak ñoom rek, kaset yi wër na àdduna. Tey jii ñi ko doon wax naan noppalul noppalul wala bindal bindal, tey am na ci raison ci kaw ñëpp, ndax dafa daan wax ni bind yokk jàll la.
Ndax bi ñu ñëw seen fii ci réew mi, juróom-ñaari kaset sëñ Sambay leen fi indi, dem nañ ba nekk ci 550 volume sëñ Sambay, te lépp ital la ñu fekk. Kon loolu mbir la moo xam ne def yëf Sëriñ Tuubaa la, ñoo ngi ci sant Sëriñ Tuubaa te di ci jàppale itam bokki taalibe bi bu baax a baax.
Fa mu àlluful muxtaar yi boobu, loolu kii lay wax kaset yi day junju xayru xadiixatin min kulli faakihatin biha sawjaani. Mu ne loolu mu taalif mooy ngën ji jardin boo xam ne nii boo demee da nga ci fleur bu nekk da nga ci fekk ñaari xeet, ñaari sawjaan. Mu ne yaraa simaar waxaana xitaafa wal maa u yir waxtu fil xatalaani. Mu ne jardin boo fi demee da ngay fekk meññet mi ñor xomm ba nga xam ne da ngay wat rek, loolu mooy kaset yi. Fal maa u yajri watxu fil xatalaani. Mu ne ndox mi day daw daw bu di bëbb noonu. Mu ne fa sidru maxdoodun biha watalhu mamdoodun biha wasil min faynaani. Mu ne déem yi ci nekk ak tàndar mi dañoo ñor xob xomm. Wasillu min faynaani, maanaam min faynaani ker gi dafa dëll. Mu ne fii al awaarif wal maarif jàmmatan adwan ilay saxalaani. Mu ne xam-xamu zahir ak baatin mi ngi ci. Mu ne adwan daw leen jëm ci moom yéen ñaar yi ñi dëjër li muñ ci jinne. Muy kase lay wax. Addu alayhi, mu naan ngeen ci matt jàpp ci seeni digëj bi nawaay si waradan seeni dé addu ci ma waradan addu amban sarian fi al samaani. Na ngeen ci matt ak seen dëgëj da ci naan naan bu di xab comme aji mar jooju bu defee bu maree ni muy def bu gisee ndox. Abbu mooy xab xaj noonu lay def, al abbu mooy di naan naan bu war waaw. Mu ne yuru wa yushba wala yusaq xubaaruhu fa baahu yasri snal iqaar. Day màndal di reggal. Wala yusaq xubaaruhu mooy kenn mëntu koo critiquer. Ab taaram itam gàcceel na wurus ak xaalis, sanal iqyaar yi gàcceel na gànjar gi gën a rafet. Mu ne xannat ilayhi xulubu tullaabil huda, mooy yéen ñi soppe yi, xol yi nga xam ne du ñoo bëgg a jub, du ñuy sopp kaset ya.
Waaw, xallat ilay xulubu ni'mal jaliisu musanniful asnaani. Waaw, mu ne aji toog yi nga xam ne dafa toog di ko déglu, di déglu kaset yi, musanniful asnaan ak attention, al intibah, al musanniful asnaan mooy déglu yor sa nopp yëpp yëpp attentivement. Mu ne kooku day ku baax la. Waaw, yaa fawsa man yasaa li.